Moom dëbb ngeen ko ba mel ni suul ak bëjëg. Dama jooy, ku jooyu rek gore woo. Miss Ndiaye démb orange am bii ñëpp a dëpp. Barke Seydina Muhammad Rasulullah. Ah, man dama jaaxle. Kër Aziz Ndiaye neex na démb de. Kër Aziz Ndiaye démb wàcc na ba 0,57. Xale yi, apprécier leen. Dama bëgg xale buy apprécier. Apprécier leen te ngeen tàppatel ma laaj. Dama bëgg apprécier, apprécier. Non, bu leen ne kii moo sañse kii, non non. Wax fa dëgg Yàlla, Aïssa Rassoul sañse na, waaye Miss Ndiaye tamit sañse na, te ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Foofu concurrence amu fa, déedéet. Tey gis naa TikTok bi di toj. Man waa kër googu dama leen a bëgg, je t'aime fort, parce que dañ maa bëgg. Ndax nee naa la, boo xewlee, ki lay teral mooy sa mbokk. Te sama Kazu Rajab bi, bu ma ko làngee, Aziz Ndiaye ci gën. Su ma làngee ci sama màggal Touba gi, camion la ma wàccel. Jënduma ceeb ba ba may génn Touba, te chaque jour 3 kilo, ñetti saaku lañ daan sóor, ndax nit ñi dañoo bari woon. Dañ daan def ay 5 cin, 5 mbana, mu teral ñu, defal ñu lu baax. Kon tey ñoom bu ñu xewlee, muy sëñ Babacar Sy Bakar rek dara maar aram loo kumba caam bugguma penda paate penda xar Yàlla bopp coow. Waaw, dañ leen dañuy barkeelu ci ñoom. Waaw, mais barkeelu bi tamit dañ koy jaarale ci yoon. Wax fa dëgg Yàlla, ndax Miss Ndiaye biri ma ma ca benn baat bay maamam bu waxee ren balaa xëcc déwén, waaye moom mooy maamam bu sañcee ren balaa sañcee ci déwén. Tubaarikàlla, macha Allah. Te nag mooy aawa yaay, ñaareel tànt. Xale la, xale bi xale la. Li kooku naan, li Lami Samba naan, xale bi mën na làmbi démb, mën na làmbi tey. Ay Aziz maam Fama, boo ko séenee muy ñëw, na ngay laaj kii ye. Aïssa Rassoul dafa toll ci ay digg ndëndam, loolu kenn du ko bañal. Dafa toll ci digg ndëndam. Barke Seydina Muhammad, dafa sañ sa démb bi ma yeewoo, moo tax nelaw wóorul. Maa seen boo leen di nelawati, da leen jël seen TikTok yi di ko activer ci seen écran plat yi, wàññi ko tëdd. Ma may la café, wàññi ko tëdd. Dama yeewu gis bu la ay sa retour bi rek, ay sa retour rek, mu mel ni dañ maa mbéj ma dëpp. Xale bi sañse na démb, sañse na. Dama bëgg sañse, dama bëgg xale buy def paril. Démb kër Aziz Ndiaye paril moo fa feeñ. Nee naa la décortiquer bi ngeen bëgg, maa leen ko mën a jox. Man Maam Ndiaye Savon, waaw, Ndiaye Savon maa leen ko mën a jox. Su ma leen waxee sañse na ay, mbaa yëg ngeen ne ay jipir bi muy jaay Dubaay lay, jipir bi mu sol bu orange bi Dubaay lay jaayee. Jipir bu seer la sol, barke Seydina Muhammad Rasulullah, jipir bu seer la sol. Awa yaay démb jipir bu seer la sol, bu seer a seer a seer, pour ngeen xam ko yéen, pour ngeen xam ko yéen. Xale yi dañoo sañ sa démb, wax fa dëgg Yàlla. Ba pare dama kontaan. Man dama ñàkk ci ñaan. Man su ma gisee lu rafet dama koy wax. Xale yi démb dañoo sañse ba pare, seen kër gi démb dafa am ambiance, ba pare am, ba pare ñu jël seen matukaay. Sénégalais yi ku ne génn naan waaw, ñii dañuy puukare, ñii dañuy def. Ren nag amul lu leen nit mën a waxal. Ren dañoo jël seen matukaay. Ren moom màggal gàmmu validé. Sañse nag moom, li ma waa kër, li ma mbokk sëñ Touba yi wax ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, ñu ne ma sañse bu la neexee loo am ci or génne ko ci màggal gi. Mu ne ma, ma ne ko ah, mu ne ma waaye ne yiw loo sañse sañse, ma ne ko ah, mu ne ma bul fàtte di berneel gan yi, te li ngay berneel gan yi dee ko wane mu ëpp. Sañse kenn terewu ko ci guddi yonent bi, ndax nee naa la tubaarkàlla doo togg say ginaar ba pare, togg say xar, rey say nag ba pare, bëgg a sol ay sagar di ko yàqalee nit ñi. Loolu mënul nekk, c'est impossible. Démb Aziz Ndiaye rey na xar, rey na nag boo xam ni tànk nag bi dafa toll ni bopp camion dee. Ndax démb dama seetaan bopp nagu Aziz Ndiaye, ma ne leen ndax Aziz Ndiaye nagam yi fii la jóge fii. Barki Seydina Mouhamed, loo mën ren bu déwénee yàlla na yokk. Réew mi dëbb nga ko ba mel ni suusal, réew mi dëbb nga ko ba mel ni suusal. Deneen seet yu baax yi ngeen koy wax, deneen xool yu baax yi ngeen koy génne, deneen xool yu meilleur yi ngeen koy wax, parce que loolu day tax nit gën a am courage. Aziz Ndiaye dafa tàntal yonent bi, Serigne Babacar la gëm, Bakar rek dara maar aram loo kumba caam bugguma penda paate penda xaar Yàlla boppu coow amul ku dul sëriñam. Tubaarkàlla, dafa juddu ci taalibe seex. Mais Aziz Ndiaye démb, barki Seydina Muhammad Rasulullah, dafa jëmmal Tiwaawan. Aziz Ndiaye démb dëbb na Tiwaawan ba mel ni suul ak bëjëg ci lu baax. Aziz Ndiaye wàcc na camion ceeb yi. Man Aziz Ndiaye du ma dégg, maa ngi ak numéro am.
Maa ngi ak numéro am, dañuy discussion vocale. Mais suñu ma vocalee daf ma naan góorgóorlul, yokkal jom, yokkal fa, duñ déggante. Barki Seydina Muhammad, ba bu may may ceeb mbaa mu may may dara, du ma woo Aziz Ndiaye, du ma woo doomam, moo may woo. Moo tax ma jël doomam bi dugal ko, Ndey Ndiaye. Ndey Ndiaye moo may woo téléphone ne ma allo, ma ne ko allo, mu ne maam ça va, yaa ngi ci jàmm, sam papa nee na ma jox la lii ak lii. Mu may ma ceeb, may ma diwlin. Heure bu ma xewlee may ma ceeb, may ma diwlin, may ma suukar, may ma warga zador foofa toj ñu door ñun ñëpp. Waaye démb nit bu defee lu baax nañ koy félicité, nañuy bàyyi yu ñaaw yi, yu ñaaw yi nañ koy jël di ko tegee nele. Damaa bëgg nit kuy apprécier, ku dul apprécier ci àddina baaxul. Ci maa ci gàmm gi laa ne damay leen ma naan café gi tey. Gàmm gi di ngeen dégg ay bal. Ñii di liggéeyal yonent bi, ñii di liggéeyal lislaam, def lu ne ci gàmm gi démb, dëbb réew mi ba réew mi mel ne agneau vert. Démb réew mi daa mel ne agneau vert. Barki Seydina Muhammad, démb képp koo xam ne rek taalibe Seex nga, kontaan nga, ndax Serigne Babacar la ñëpp yaakaar. Bakar rek dara maar aramloo Kumba Caam bugguma penda paate ma penda xaar yàlla bopp coom ti waawoon. Li ngeen bëgg a dégg tey man maa leen koy wax tey. Réew mi à tout moment Tijaani tey, est-ce que du ma bi sama wéeb bi? Démb Tiwaawan dëbb nañu réew mi ba mu mel ni suul ak bëjëk ci taalibe seex. Nee naa leen taalibe seex day civilisé, taalibe seex day sañse, taalibe seex day xeeñ parfum, taalibe seex day yor kurus bu baax, taalibe seex day wérdi. E taalibe seex bis bu doon génn àdduna, bu leen neexee bu leen ko sang sax, ndax foo ko fekk mi ngi laabu setam di wérdi. Barke yonent bi. E ñooñu dañoo baax. Démb Tiwaawan amul kenn koo xam ne rek dem nga Tiwaawan rek am fa xol bu naqari. Démb gàmm gi ñëpp a kontaan. Démb gàmm gi dafa alaa daw mi. Démb gàmm gi dafa riche. Nañuy seet lu baax la di ko wax. Gàmm gi amoo loo leen ciy critiquer, amul, amul lu waay di critiquer ci gàmm gi. Gàmm gi, e gàmm gi normal. Képp kuy taalibe seex kontaan nga démb. Képp kuy wuyoo si démb kontaan nga. Waxuma la dara, mais démb damaa gis doomu sëñ Mansour bi. Man sama àdduna dafa yàqu, damaa foog ni sëñ Mansour moo ñëwaat ci ree ji, ci sañse gi, ci bari valeur bi. Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Di leen seet lu baax li ngeen koy wax, di leen yor noppi garmi, yor bëti garmi, xool xooli garmi. Man su ma gisee kii naan Aïssa Rassoul laa faral, kii naan Miss Ndiaye dama laa faral, ay ree ngeen ma jàpp. Miss Ndiaye, Aïssa Rassoul ñoo bokk ndey ak baay. Tubaarikàlla, Aziz Ndiaye doo ngay seen jëkkër, te nee naa la tubaarikàlla buy neex doo leen ko fekk. Kon arrêté leen, arrêté leen. Miss Ndiaye dafa sañse, Aziz kee dafa sañse, nu mu tudd, Aïssa Rassoul. Aïssa Rassoul daa toll ci digg ndëndam, c'est normal, xale la. Ah, Miss Ndiaye ba mu coy toll wari ba kàlla masàllaa, muy aawa gérer këram gee, war koo defar ba mu baax, mu jiital raqam ne ko defalal, solul, defarul, jekkal, melal nu la neex. Ah, nañuy seet lu rafet li nag ñu di ko wax. May leen ma ma guuxaat ci kafe gi. Démb gàmm gi alaa daw mi na de. Démb dama jooy ba wat. Démb jooy naa rek ci biir Tiwaawan. Démb daa mel ni jigéenu unu ay nii lañ teg kër Aziz Ndiaye ñuy séddale meew mi. Meew mi naan Zeyna Xatta, zirik bi naan Zeyna Xatta, maa yooli way yooli way yooli Zeyna Xatta, way yooli way yooli Zeyna Xatta kër Aziz Ndiaye. Sama papa ji, yow xam nga ni bu ma directé nga dégg ay dëgg ay bal. Sa gàmm gi moom amul lu ci nit di critiquer. Képp ku ci critiquer rek setoo. Képp ku ci critiquer doo nit ku baax. Képp ku ci critiquer rek bëggoo lu baax. Ku baax te bëgg lu baax day roy ci yéen. Man de ci yéen laa teg sama bët bi, ci yéen laa visé. Loo leen def bu déwénee ma def ko. Man yéen rek laay topp. Démb nag yi nga indi fii ci sa gàmm gi, tànk nag yi toll ni bopp camion. Bu déwénee waxuma la bopp camion, waaye damay indi nag yoo xam ne day bu toll ni bopp la. Dama jaaxle. Aziz Ndiaye démb teg nañu nag bu ñuul boo xam bañ koy rey, nag bu ñuul bi mu nee sëjj ay tànkam. Man dama jaaxle, dama ne kii fan la jëlee nag yi. Nag yooyu man dund naa ba nii ma toll musuma gis ku ko rey. Barke Seydina Muhammad Rasulullah, gisuma ku ko rey ci àdduna, amul. Ba pare teg ci di berneel gan yi, teg ci képp koo xam ne yaa ngi Tiwaawan te sa doole dëgërul, mu wàcceel la nag. Boo amul nag am nga ceeb, boo amul ceeb am nga diwlin, boo amul diwlin am nga zador, boo amul zador am nga suukar. Réew mi ku la ci mën? Réew mi nit du la mën ba koroog yombal xiyaam. Yow thank you very much rek ngay dégg. Dangaa baax, ku baax roy ci yow, ku bon du roy ci yow. Aziz Ndiaye, man maa ko wax, man Maam Ndiaye sama, man yow laay roy. Maa ngi nii toj naa sama beneen kër gi ma defee woon démb sama kii bi, sama nu mu tudd sax, gàmm gi démb, kër gi ñu demoon sama kër la.
Sa mbàjjan laa ko wutal mu dëkk fa. Sama kër la. Man Aziz Ndiaye rek laay topp. Man Aziz Ndiaye Zador rek laay topp. Ku baax topp ko. Koo xam ne tiitaram lenn la. Ma voiture, ma kii tabax. Nuñ koy waxatee, ma immeuble. Ma immeuble, ma tabax. Ku baax topp la. Man fi ne Aziz Ndiaye laa teg sama bët bi de, Zador. Su ma gisee mu vidéo kër, bu subaa ma jëndi pàq. Lu ma am pàq laa ko jënde. Démb fi ma rëqee woon sama kii bi, kii guddi ki Seydina Muhammad Rasulullah, fa ma doon defee démb sunu kii, sunu kër famille, sunu kër famille, sama kër famille laa jox kër. Sama bàjjan mu baax mi ma yar, rëqal ko villa bu ne mu kaw ak suuf, jox ko ko, luyewu ma ci benn, ñëpp sunu waa kër laa ko jox ñu dëkk. Fii ma nekk c'est mon villa. Wax fa dëgg Yàlla, maa ngi tabax, maa ngi góorgóorlu. Fexe naa ba wii wii ci réew mii ma dégg ci. Fexe naa ba jërëjëf ak applaudissez yi dégg naa ci. Fexe naa ba dégg ci applaudissez yi. Applaudissez yi, démb ma wàcc sama oto bu mel ni talaatay ndeer. Man ñoom rek laa teg sama bët, ndax ku baax donnu leen, ku bon doo leen donnu. Nit dangay seet lu baax, kenn yorul na réew mi ba su ma baree ñu ñëw ci Sali Babel, tubaarikàlla, macha Allah, sama mag ji Sali Babel. Démb damaa invité ñëw, dew ma Tiwaawan.
Waaye démb sa gan yi boo demoon fu ñu dem?
Dew ma démb, waaw, dew ma Tiwaawan, waaye du ma tee waxal ko lu baax, ndax sama mag la, nitu valeur la. Démb ay sa retour bi mu xëyee dafa def balaa ma jooy. Balaa bi dafa jekk, damay apprécier. Ngoon gi mu def rouge, ma dëpp. Bi ma yeewoo laa gis bleu bi, ma jërmeelu. Waaye kenn du Miss Ndiaye, tubaarikàlla, macha Allah. Gis nga, moo tax wujje, wujje dafa garaaw. Man bëgguma wujje, wujje bëgguma ko, barki Seydina, man bëgguma ko. Man moom damaa part personnel, bëgguma ko, parce que loo def rek ñu ne li nga def nii, li nga def nii, li nga def. Xale bi xale la, dafa war a sañse. Et Miss Ndiaye tëgg na lu ne ci réew. Miss Ndiaye sañse na. Miss Ndiaye, Miss Ndiaye xam nga lan la sologul? Étage. Miss Ndiaye étage la sologul. Séeri Aziz Ndiaye étage la sologul. Te bis bu solee étage, immeuble, réew mi daanu. Étage la sologul. Aïssa Rassoul ak Miss Ndiaye du combat. Aïssa Rassoul rakku Miss Ndiaye la, Miss Ndiaye magu Aïssa Rassoul la. Kër googu benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. La ñuy def dañ koo déggoo, la ñuy def dañ koo déggoo. Aïssa dafa war a sañse, xale la, dafa toll ci digg ndëndam di doog a feeñ. Bii mooy, xam ngeen ne sa première gamme boo ñëwee dangaa war a sañse. Sa première gamme boo ñëwee dangaa war a dëbb réew mi ba mel ni suul ak bëjëk. Nu yoogu njëkk day saf. Miss Ndiaye bi mooy 50 40e fois gàmmam ci biir kër gi. Mais Aïssa moo war a prouver démb. Aïssa moo war a sañse, Aïssa moo war a defalu. Mais bu leen jël kii bi naan Miss Ndiaye lii ak lii. Miss Ndiaye gaynde la, Miss Ndiaye bandi la de. Barke Seydina Mohamed, gaaroo gaar ragal du dem guerre. Boo bëggee bëri te mënoo xeex, tee ngaa toog. Aziz Ndiaye bi muy décortiquer, dégg ngeen li mu leen wax, nee na leen Miss Ndiaye bu ma gàmmu jotee day mel ni maam seen jëkkër décortiquer na ba pare. Kon bul kenn kii kër googu. L'essentiel daal, li leen di ñaanal mooy yàlla na leen Yàlla may jàmm, gàmmu jàmm ak salaam, may leen gudd fan ak wér gu yaram, kenn bañ ko wuute gàmmu déwén. Yàlla sàmm leen, aar leen, yiir leen ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Aziz Ndiaye, yàlla na Yàlla ful alalam ji, yàlla na bu mu torox ba koroog yombal xiyaam, yàlla na ko Yàlla sàmm, ndax tamit mag la, waaye mag ju responsable la. Démb ku xool Nday Anta, xool ko Nday Njaay, xool ko keneen ak keneen, mel ni lem. Démb Nday Anta bàjjan. Non, dama bëgg lu baax, dama bëgg lu baax, xale yi, dama bëgg lu baax. Man Maam Ndiaye, démb dama doon yuuxu. Démb bàjjan Sadoor sañte na xeetu jasneer boo xam dama jooy, takk Paris. Masata ak kii nu mu tuddati, promoteur, jabar ji tamit moom it démb sañse na. Jabari promoteur démb tamit sañse na, def na lu doy waar. Xale yi de tubaarkàlla, pour te dire.